Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Faïence yi nga xamante ne dafay décorer sa cuisine ba mu ne boy, ak li nga xamante ni moo di sa salle de bain ànd ak décoration bu amul fenn, ay karo yoo xamante ne boo ko defee sa façade kër da ngay mel ni ku nekk ci panaal. Établissement Khadim Rassoul, seeni karo du jël benn yoon ndox, ba noppi ay qualité yu baax la ñuy jaay te seen karo du yàqu. Waaw waaw, kon nag yow mi bëgg ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk ca Parcelles Assainies, ca booru marché police ba. Seen numéro téléphone 33 820 39 95 wala 77 720 32 44. Établissement Khadim Rassoul nag dañuy ubbi du lundi au dimanche. Ah, dama ne kon nag boo bëggee ay karo yu baax, dawal gaaw seeti waa établissement Khadim Rassoul. Ña nga nekk foofu ca Parcelles Assainies, ca booru marché police. Établissement Khadim Rassoul.
Dafa am message bu ndaw rek bu may lancer Franc.
Mooy ban?
Franc, man du ma jaxase katu nit, du ma wax katu lu ñaaw. Yaakaar naa kenn musuma dégg ci média ma wax lu ma kenn di xeebee, wala ma wax loo xam ne bu ko nit déggee bàyyi doomu aadama bi. Juste dañ doon wax ci biir ay wax nga réer, ma lay recadrer, mais waxuma pour jaxase laa kenn, ndax baat boobu ba tey yaa ngi ciy insister naan ay Sokh daf maa bëgg a jaxaseeg Sénégalais, daf maa bëgg a jaxaseeg waa Pikine. Man kenn musuma dégg ma tudd Modou Lo wax ci moom lu ma war ta wax, wala Papa Sow, wala ñi la mag nekk ci sa ginnaaw. Daa am noo waxee woon ci Eumeu Sène, ma recadré la. Combat bi du combat Modou Lo, du combat Eumeu Sène, du combat Papa Sow. Man ak yow ñooy bëre, ñooy dugg ci digg géew bi. Man tey, billaahi wallaahi, bu ma sañoon daan la rek laay sekk ak yow. Du ma la waxal lenn loo xam ne nit da koy dégg di la xeeb pour nga dellu ginnaaw ci loolu ngay wax. Man aw ma pour jaxase la ak kenn. Parfois nit day juum ci communication, li la dal mun na ma dal man, comprendre nga? Mais waxuma ko pour jaxase la ak kenn. Bis bi ñuy bëre man ak yow moo toll noonu, te li ngay wax yëpp maa ngi koy dégg. Man kenn ñoruma, yow yaa ma ñor. Te suñu bëree ba pare ngay xam ne yow yaa ma ñor, kenn ñoruma. Barki Maam Serap Fall.
Parce que nag ma ne ko yaa tudd léegi Modou Lo, faw ñu dugg ci ceer, parce que Modou dem ci ay waxam, 10 combat la wax mënoo ci daan Franc. Moom gis-gis boobu la amee.
Modou Lo loolu mu wax noonu, c'est très normal. Li mu sentir rek la wax, ah, parce que xëy na dafa làq poulain am, dóor poulain jàmbur. Mais loolu du dara, loolu bu ko waxee loolu garaawul, amul problème. Moom champion la. Tey Franc raqam la, man raqam la. Waroon na mën a généraliser rek, wax qualité Franc, wax qualité Sokh, ndax wax sa mbaax waay wàññiwul dara ci sa mbaax. Ndax bu dee benn kele mun naa ko ci làmb, comprendre nga? Bu dee benn kele la mun naa ko ci làmb. Bu dee benn combat champion daan naa champion. Kon tey waroon na ma mun a nangul loolu. Mais su taxawee tey ni Franc bu bëreeg Sokh 10 combat, Franc da koy daan lépp, te Franc nekk suma morom, am lu mu def ci làmb, ma am lu ma def ci làmb, Franc di entraîner, may entraîner. Loolu bu ko waxee damay jàpp ne daa làkk poulain am rek dóor poulain jàmbur. Mais amul problème, loolu du dara. Moom ni mu waxee noonu dérangé wu ma, suma grand frère la te champion la. Maa ngi koy ñaanal jàmm, suñu borom defal ko jàmm, loolu rek laa ciy wax.
Mais pourtant Eumeu Sène waxal na la léegi de, ndax Eumeu Sène fii la taxaw léegi nga koy dégg mu ne yaa dàq bëri fu Franc, wax na ko fa fi léegi de.
Waaw, amul problème, moom it daa làq poulain am, dóor poulain jàmbur rek. Loolu du dara. Li wér te wóor mooy Sokh ak Franc ñooy bëree. Wax dëgg fa neex Yàlla. Waa Parcelles yëpp génn nañ nekk ci ginnaaw Franc. Maa ngi déglu suñu père Ndiouga ak ñoom ñëpp, ku ci nekk dégg naa ne, waaw, ku ci nekk dégg naa ni mu waxee ay Sokh bu daanee Franc, Franc na dem jaayi tiir Casamance.
Mbaa sëng.
Garaawul, amul problème, parce que xam nga lu tax, moom itamit suñu père la. Waroon naa mun a rafetal rek, ndax ñun ñaar ñëpp ay doomam lañ. Ndax man fu ma ko gis dama naan ko père, xam na ma, xam naa ko bu baax. J'ai beaucoup de respect pour lui. Mais nag amul problème, suma papa la, loolu du dara, ça passe. Man li wér te wóor mooy, wallaahi, wax yooyu yëpp dégg naa ko, mais Franc moo ma ñor.
Franc rek la ñor.
Kese.
Mais confiance bi ngay dégager et puis ni nga ñuuxoo Franc, ñeme ko di ko affronter, communication doo ko may jàmm. Seen premier jàkkaarloo defe naa Lamine mais moo ko doon présenté keroog, da nga koo mayoo ko dara, fu ngeen daje da nga koy jege, attaqué ko, dal kawam.
Babacar.
Waaw.
Combat bii may bëri nii, moment bii ma toll nii, Yàlla dafa dogal rek mu tombeek Franc. Mais su tombé woon ak Modou Lo moomu doon wax sax, Modou Lo moomu doon wax démb. Su tombé woon ak moment bii ma toll nii ci làmb, war a bëri ak moom, du ko yóbbu.
Ah.
Du ko yóbbu, ma rey la man. Du ko yóbbu.
Sokh wax nga de.
Gis nga ñoom.
Waaw.
Ñoom.
Waaw.
Ku ci nekk tolloon nga moment bii nii pour nekk champion ci làmb.
Waaw.
Muy Modou Lo, di Eumeu Sène, di Boy Niang, di Gris Bordeaux, di Balla Gaye 2, ñoom ñëpp ku ci nekk tolloon na moment bii nii ci làmb pour nekk champion, doon xale entraîné, nit ñi xam ne entraîné na, mu ñëw war a jëli ji bis bii nii pour nekk champion. Kon man bu ma ci tollee tey, mu leer ma ne tey lii ma gis nii Pikine waaye taxaw teg seen bakkan ci Sokh, ah, ma war a bëre bis boobu noonu. Wallaahi bu ma sañoon dañuy pousse Franc indil ma Modou Lo, ma bëre ak moom le 19.
Modou Lo.
Barke Maam Serap Fall. Jamono jii mun naa bëre ku ne ci làmb. Yàlla daa dogal mu tombeek Franc rek, te suma morom la, nawloo naa ko trop ndax champion la. Fu ma toog dama koy wax. Interview yi ñu wax yëpp, interview yi ñu wax yëpp dégg ngeen, dama koy jox cër bi mu moom, jox ko dayo bi mu moom, waxal ko doon champion bi mu doon champion. Kon aw ma lenn lu may sous-estimer si Franc. Moom kay mooy sous-estimer Sokh, nangulul Sokh dara. Mais bu ñu bëree le 19 man ak moom ba pare, man xam naa ne li Yàlla di xam nag, Yàlla moo xam kii am ndam. Man yoruma ndam. Wax naa ko sumay supporters yëpp, garanti lu ma kenn ndam ndax xaw ma fu ndam ne. Waaye li wér te wóor mooy bis bi bu ma ci dugg see, dinaa indi jom, indi fulla, indi doole ju wér, indi bëgg combat bi bu neexee Yàlla ak yonent bi.
Combat bi mën na fa jeexee.
Waaw, mais mooy li may wax rek, xam nga loolu waxu mbër la rek, ndax bataille psychologique am na ci làmb. Mais dama ni man Sokh laa wax, xam nga Modou Lo moo confirmé waat ni 5 secondes. 15 secondes la wax, dégluwu ma ko bu baax. 15 la wax. Dama ni bisu le 19 juin, bisu le 19 juin laa wax. Bu ma simmee ko, bu ma feccee ba arène nationale bi neex, fecc ba amateur yëg yëg seen bopp, ma dem toog sama ruq ni tekk ba simmeeku jot, ma simmeeku.
Waaw, dongali.
Franc won ma ginnaaw, ma daw romb ko, ndox mi tis laal ko, mu gestu xool ma. Dina xam ni kii du ku ñuy daan ci ay seconde.
Léegi
Sox.
Waaw, Xam lu ma jaaxal Sokh, naam daa nga am combat di nga respecté, di ci def li ci war, mais bi da cee raw.
waaw.
Pourquoi sa diggante ak Franc bii raw ci préparation combat yi nga daan préparé?
Waaw, mais dama ko wax keroog ci signature bi, te li ma wax nëbbu ma ko. Man lamb bu ma ci defoon lu li ci war, du ma bëreeg Franc ci lamb. Bu ma defoon li war ci lamb, Teel a jox lamb gëddëm.
Boo ko joxoon gëddam.
Kon heure bi du ma bëreeg Franc ci lamb. Mais man dama doon jàpp lamb di ko foowee. Ñi xam nañ li may wax, ñi ma dëkkal xam nañ ma, xam nañ ci li ma doon dox. Dama doon xëy taxawaalu dëkk bi yëpp, bëre jot ma ñëw takk sama sër, dugal mbër top 5, demaat sama yoon, nekkaat ci beneen rythme. Talu ma woon sax lamb. Man lamb daf maa dab. Man damaa judd mën a bëre di ko foowee, gars yi di pratiquer lamb, may bëre di ko foowee, di dem di ànd ak samay gars di xam nga di dem doxi samay parcours. Comprendre nga? Suñ demee nag ba ma toog ba gis tey bu ma amee combat nit ñi duñ nelaw. Comprendre nga? Nit ñi duñ nelaw guddi, duñ nelaw bëccëg. Kon man war naa mën a wane exemple boo xam ni tey ñi nekk sama ginnaaw duñ ma gën a gore. Te xale laa, xale bu nit ñi amee ci moom yaakaar, góorgóorlu moo ko war. Waaw, te maa ngi góorgóorlu bu baax. Li may def nii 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 ak li may wax nii, barki maam Seera Fall, du lu ma mën, du sama njàmbaarte, damay góorgóorlu rek. Yàlla suñu borom moo may kàttanal. Xëy na parfois ma dugg ci mbir mu yomb. Man loolu laa jàpp ak suma gëm-gëm, te loolu laa gëm, te moom laay wéyee.
Keroog dégg naa sa biir yi wax nga di ko wax, nga ne ko li ngay wax ni gëmoo ko, parce que buñ làqoon ci ruq doo ko doo waxee ak man nii. Loolu ban genre wax la? Wax la nii rek wala pour?
Non, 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 loolu.
Waaw.
Loolu.
Waaw.
Loolu ma wax Franc noonu.
Waaw.
Ñi ma xam dëgg.
Waaw.
Man Sokh, ñi ma xam dëgg.
Waaw.
Xam nañ ni li may wax.
Waaw.
Dëgg la wala du dëgg. Ñi xam Franc xam Sokh.
Waaw.
Xam nañ li may wax ndax dëgg la wala du dëgg.
Bu ngeen wéetee.
Man Babacar naa la wax, naa la xamal leen nga xam ko de.
Waaw.
Gaan.
Gaay, waaw.
Waaw. Gis nga Babacar, xëy na fii ñu ko defee nii sax.
Waaw.
Gars yi.
Waaw, mais lii c'est normal ah.
Fii ñu ko defee nii, gars yi dañoo xër rek. Liñ fi bëgg a wax lépp mënuñu ko fee wax. Mais dama bëgg Franc mu xam ni. Ñi xam Franc xam Sokh, wallaay li may wax Franc xam nañ ni dëgg la. Mais Franc moom mun nay semblant ci caméra yi nii ak wax ak def yëf. Li muy bañ a dégg ci ay noppam.
Waaw.
Man parcelle dama fa foowee, def fa lu nekk.
Biir parcelle.
Am fa mafia bu wow koŋ.
22 boobu yëpp dañ koy yoole.
Unité 8 bi nekkul combat boo xam ni combat bu ñuy nekk fii di wax naan ay, c'est-à-dire kii day déplacé wu jaar ci flanc kii. Combat bi ki ko gën a bëgg ëpp fulla ak fayda moo ci am ndam.
Léegi Babacar, li ma jaaxal mooy que Franc nee na ndax Sokh pare na, ndax ñeme na pour teg reliquat am.
Waaw, moom day.
Non, loolu waxi mbër la rek. Xam nga yooyu sax, détail yooyu noonu, maanaam mbër ñun fi ñu toll ci suñu niveau, fu mu toll ci làmb, dañoo war a sax dépasser communication boobu. Ndax tey boo nee ay reliquat, xam nga ay teg reliquat, loolu waxu caaxaan la. Man bañ naa ko ba sama numéro laa ko jox plein plein face to face lañ def maak moom Instagram. Ma wax ko sama numéro ni ko bu fekkente ni teg rek nga bëgg, woo ma ci numéro boobu moo disponible. Loolu jarul ay reliquat, parce que tey am na foo xam ne mënoo fa teg sa reliquat, parce que reliquat dañ koy yóbbu CNG déposé ko fa. Nekkul yow mbër mi yaa koy bëgg a jël rek dem jëli ko te heure jëli ko jotul. Maanaam bu fekkee bëgg na teg, moom xam na fu muy jaar pour teg, ndax mbamb yaa ngi si ginnaaw.
Vous êtes jeune bachelier, étudiant ou professionnel. Vous êtes créatif, ingénieux et passionné par les domaines qui gouvernent le monde de la science et de la technologie. Profitez de l'offre de formation dans les filières telles que réseau et télécommunications, statistiques et informatique décisionnelle, gestion des entreprises et des administrations, gestion logistique et des transports. Cela vous est offert par Ziguinchor Institut Polytechnique, ZIP. Les inscriptions sont en cours et se poursuivent. Il est encore temps d'effectuer vos démarches pour une admission dans l'une de nos filières. Pour plus de renseignements, visitez notre site web www.zip-6edu.sn ou par mail secrétariat@zip-6edu.sn, téléphone au +221 33 991 00 68 ou au 77 460 16 09.